Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Gars yi, nee naa leen Sénégal, en tant que teguñu ko ci loxoy Ousmane Sonko, ci ñàkk rek la ñuy dëkk ak xol bu naqari. Ndax Jomaay génnee na ay millions yu takku jox waa coalition Jomaay président ne dem leen Màkka daal. Jomaay jëndee na coalition président waa Pastef. Macky Sall li mu doon def démb, Jomaay ci tànk yooyu la nekk. Donc rupture amu fi. Jomaay dafa jël keesu noir bi daal di ko jëndee ay politiciens. Gars yi, man jàpp naa ne Sénégal suñu bëggee mu baax, mu nekk ci raay yu jub, il faut que ñu jël réew mi rek ñu teg ko ci loxoy Ousmane Sonko. Bu dul loolu, ci xol bu naqari rek la ñuy dëkk. Gaay yi, Jomaay daal suñu nekkee ci mbégte, mu génnee luy naqari suñu xol jëmale ci coalition Jomaay président. Ndax Màkka, Pastef am na ay magi Pastef, am na fa ay paaw ndongo daara, ñooñu ñoo gën a mérito dem Màkka, wala ñi nga xamante ne dañoo ñàkk seen ay doom ci xare bi, ñu yóbbu ñooñu Màkka, ñu ñaanal seen ay doom. Gars yi, Jomaay jaay na suñu projet bi yàgg na. Jomaay daal jëndee na projet bi daal waa coalition ñamu mbaam. Man lii xaw ma fa laa koy wax jee. Wax leen ma seen avis ci commentaire yi. Nee naa leen politiciens yi nekk Sénégal duñu ay nitu dara. Sonko rek moo si jub. Sonko képp nga ci seppi mu nekk nit koo xamante ne ay kàddoom démb ak kàddoom tey dañoo méngoo. Waaye ñi si des, Sonko mii ñeni woon Jomaay moo ko gën a jub. Ah, man de gisuma jubaay Jomaay, wax dëgg neex Yàlla. Ndax Jomaay mii di jëndee waa coalition ñamu mbaam Pastef ca Yàlla, lii xaw ma fu ma koy wax jee. Wasalaam.
Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.